Waxoon ca élection présidentielle 2012 yi, entre premier ak deuxième tour, ci mbirum sëriñ si bañ di ko traité nu ne ay simple citoyen ordinaire lañu. Moom mii may bëgg a wax, wala moom mii may junj boog, doon ca turu moom du ngeen ko fi dégg incha Allah. Pare na pour bu toogee loolu mu exécuté ko, maanaam mu doxal ko. Waaw, muy citoyen ordinaire googu ñu déggoon ci ay jamono. Kii may junj, mbokk yi, ba tey bis bu toogee dina ko doxal lu man. Sama fàttali ne élection dafa doon occasion ci ñu bëri, ba tax na kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy weddi ahlu tasawuf jël nañu seen candidat ci lu ma leer naa ñi ma xam ko, financé ko, ay sawujee nekk ci ginnaawam, ma am ci lu ma leer it, ñu xirtal ko ci kilifay diine itam. Foo xool ci kilifay diine seen ko fa, Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Medina Baye, Laayeen, foo xool seen ko fa. Te pourtant lépp ñun ñi gëstu di xam li ci ginnaaw, jaxasoo kilifay diine yi, xam nañ li ci ginnaaw. Te billahi wallahi watallahi li ma leen wax lu ma wóor la. Damaa bëgg askan wi def attention, def ndànk. Te gis nga bu gañee, kuréel yiy weddi tariixa yi nekk fii Sénégal, du ma tudd benn kuréel, ñoom la fas yéenee dooleel, jox leen force réew mi ñu nekk ci kanam. Te lépp lu ñu yëngal ci ab tariixa pare nañ ci seen procès pour loola mu tegu ci suuf. Lii ba tey maa leen ko wax. Waaw, maanaam kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy weddi tariixa yi, ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw financé leen. Gis nga li am ba tey diggante 2012 ba tey, ñi ngi saaga ay kilifay diine. Man nag li ma jaaxal sa metti moom mooy Sénégal dañoo gaaw a fàtte. Sénégal dañoo gaaw a fàtte trop, niñ gaaw a fàtte moom ëpp na. 2012 ba tey ñi ngi saaga ay kilifa diine, di leen wax naka su dul noonu. Mais gis nga ki may wax ni bis bu toogee, yow ñii ko fal te gëm kilifay diine yi, danañ toog bëccëgu ndar kàmb tudd sëb sëriñ, wax leen ci lu leen neex te doo ci man dara. Te kii ma leen di wax ba tey bu faloo ba tey joxaguma leen benn tur te du ngeen ko dégg. Waaw, bu boobaa kenn du ci man dara. Léegi nag kon beneen bi ci topp mooy bu boobaa doo ci am saafara. Moo wax leen lu gën a garaaw bi Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides, toogee xalif général des mourides ci at mii, xam nga déggoon nga coow moo am ay kuréel yoo xam dañ ko doon wax lu ñaaw, di ko ŋaññ, lu bon lu nekk ñu di ko wax. Man jot naa son yi, maa ngi gërëm maam Cheikh Mbacke bu AES, moom jàppoon na ci. Cheikh Baye Niass it def na ci liggéey bu am solo, hafisahullah, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Kuréel yooyu nga xam ne ñoo doon wax lu ñaaw ci yoonu murit, ñi ngi ci ginnaaw waa jooju di ko jàppale, te bokk nañ ci campagne am, di ko campagnal ngir mu jot ci présidentielle bu Sénégal, maanaam mu doon président Sénégal. Ba tey ci biir kii ma leen di wax mooy ñi doon wax lu ñaaw ci yoonu murit ak ci ahlu tasawuf, di wax ne ay yéefar lañu, te doon ñàkke teggin Sëriñ Muntaxa ci li ma waxoon ca ginnaaw, li mu waxoon ci ne bu Yàlla taxaw, yonente ba taxaw, Sëriñ Tuubaa taxaw, ñu di ko ci ñàkke teggin. Ñooñe ñi ngi ci ginnaaw kii ma leen di wax di ko campagnal, te am naa ci lu ma leer. Bi ci topp mooy kilifa gi nga xam ne moo doon ŋàññi Sëñ Muntaxa, muy kilifa gu mag bu ñu xam fii, muy borom xam-xam ci niñ ko waxee, mu jiitee kuréel bu mag ci kuréel yi weddi ahlu tasawuf. Moog waa ji benn lañu. Waa ji ma leen di wax toujours ñi ngi toog di waxtaan, toujours ñi ngi gisee, mu di ko jox ay conseil ki xalaat, ba ci wër gii muy wër ci kilifay diine yi, waajooju moo ko jox xalaat bi. Man damaa xamanteeg waa kuréel bi, xamanteeg ñu bokk ci ñoom, di toog di waxtaan ak ñoom, tooguma rek ci askan wi riirandoog wëndeelu. Waaw, li ma leen di wax lu leer la. Képp ko xamanteeg waa kuréel boobu di weddi sëriñ si, ñoom ñëpp moom la ñuy woteel. Mbokk yi, lii koy indice bu gën a leer la. Képp ko xamanteeg kuréel bu nekk fii Sénégal di weddi ab sëriñ, waa jii may wax moom la ñuy woteel. Te fii mu toll temb ñoom ñëpp moom la ñu àndal. Am na beneen candidat donte moom, wala boog ma terminé bii ba tey, mooy li ma waxoon léegi ne Sénégal dañoo gaaw a fàtte. Moom toog na ci benn émission ci benn télévision ni bokkuma ci benn tariixa, gëwuma sëriñ si. Moom moo ko wax ci benn télévision, ci benn émission bu amoon bu yàggul. Gis nga gannaaw màggal gi jàll, coow yi amoon léegi ma wax ko ba coow lu bari juddoo ci, ba waa AIS ak waa Cheikh Baye Niass moom nga xam ne am na ci taxawaay bu am solo. Loolu bi mu amee ñoom dañoo am lu leen metti parce que dañ ci am défaite. Léegi nag occasion mooy président, élection présidentielle ñëw na.
Nañu profité wut seenu candidat financé ko. Mbokk yi, gis ngeen am na yenn candidat yoo xam ne ku xam élection présidentielle li mu soxla ci koom-koom, fan lañ ko war a mën a jëlee ci àdduna? Fan lañ ko war a mën a jëlee ci àddina? Léegi nag ñu former seenu candidat ngir diriger Sénégal, lijjanti tariixa yi nag. Xam naa mbokk yi, li may wax, kum neex nga mer, kum neex nga saaga, kum neex nga xas, kum neex nga wax lu la ñaaw, lu la neex. Waaye en tout cas li may wax nii Serigne Touba rek a tax ma di ko wax, te dañ cee gis ba am ci source yu leer. Xam nga 2012 dafa am lu ñu daloon, 2000 dafa am lu ñu daloon, année yi ko jiitu dafa am lu ñu daloon, muy fal président ba noppi naan ay bu ñu yëgoon. Gis nga lum xam nga lan laa bëgg Sénégal bàyyi ko, muy président faj mer. Gis nga président faj mer ak soxna faj mer, loo yàqle ci sa àddina ñoo la ko yàq. Te Sénégal war nañ koo bàyyi de. Président faj mer mooy kii daal soof na ma, na dem, ku mën a ñëw baax na, kay ñëw mën naa gën a bon ki nga fi jële. Bu dee soxna faj mer, sa soxna si bon na, nga ne moom daal na dem, dem jigéen joo gisee gaaw takk indi, bu dikkee lu gën a pire la soxna see nga wàcc di def mën na koy def te doo ci mën dara. Moo tax waxuma ne noonu tasawuf yi daal fi mu toll nii gegeru nañ ba jekk, gegeru nañ ba jekk, am seen financement yu dëgër, jël seen candidat teg ko ci kanam askan wi, ñu naan dafa maanoog dafa ragal yàlla yu kenn xamul, te moo ne itteem yépp mooy bis bu toogee Sénégal mbirum tariixa moom mooy procès bi gën a fort ci procès am, muy mu fexe ba yemale ñëpp ay sëriñ yi yëpp jóge fi. Li muy wax lépp man am na ci ñu ma dégg ñuy wax, xam naa li ñuy wax dara du ci dëgg. Moo tax askan wi nañu def ndànk, askan wi nañu def ndànk, nañu def ndànk ci ki ñuy tànn, parce que diriger am réew dafa sensible. Kenn nu njiitu réew ma mel noonu la réew ma di mel. Gis ngeen ne Sénégal fi mu toll dafa métti, dara doxul. Mais bu ñu jëlee keneen koo xam ne comme que crise économie am na, ñu jëlaat keneen koo xam ne ay crise morale la fi indi ci wàllu jikko, indi fi boddakante ci wàllu xeet, indi fi xeexante ci wàllu tariixa, mais fan la Sénégal jëm? Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy dafa am beneen candidat boo xam ne donte moom bokk na ci tariixa sax nag, gëm na benn tariixa. Dégg naa ci discours am, macha allah, discours bi maa ngi koy apprécier, waaye man dafa am lu ma doon revendiquer ci moom. Cheikh Tall, beneen candidat bii may wax bokkut ak bi ma doon njëkk a wax. Dafa am benn presse, maanaam daal am na rajo wala mu am journal wala mu am télé wala mu am yëpp wala mu am ci benn. Léegi nag mu ne dafa bëgg diriger Sénégal, wër na Sénégal gépp defi campagne, waaye dafa am benn bu ma koy fàttali. Dafa amoon benn rajo boo xam ne mi ngi nekkoon ci benn gox bu nekk fii Sénégal, ci benn dëkk bu nekk fii Sénégal. Ñaari rajo kese la amoon ci jamono jooju, benn ba Dakar la nekkoon, bi ci des ci région bi may wax. Ay nit nekkoon fa di fa liggéey 2 ans ak lu topp, mësuñ caa fay kenn. Man mii ca laa bokkoon ci rajo booba. Du ma leen wax benn turu rajo nag, waaye junj doy na boroom xel, bu fekkee ay boroomi xel ngeen. Candidat la ci élection présidentielle yi, am na ab rajo wala mu am télé wala mu am journal wala mu am yëpp. Amoon na ab rajo ci benn dëkk, man doon naa fa liggéeyee, am na ñeneen ñu fa doon liggéey te mësuñ caa fay kenn ña dërëm. Xam nga lu ma tiital nag ba tax ma di ko wax, xam nga mësuma ko wax. RFM am naa fi 4 ans xaw ma 3 ans, mësuma ko wax. Lu tax ma di ko wax mooy damaa xam ne ku jiitee sa rajo ba yaakaar naa la fa nekkoon ëpp 30 personnes, te man personnellement liggéey naa fa 2 ans, 2012 ak 2013, kenn fayuma. Lañ la daan wax mooy ah may ñu dañuy soog a démarrer, bu weer wi dee danañu lijjanti, waa Dakar dañoo war a ñëw, lii lii patati patata. Loolu amul fii RFM de, amul fii. Wallahi ba ñu xëy tëj rajo ba 2014 te fayuñu kenn ba fii ma toog di waxee yow, te mboolem ña ma ca doon liggéey loolu yëpp ñu ngi fii ci dëkk bi toog di ma dégg. Ñenn ñi sax delluwaat nañ ca rajo ba gannaaw ba mu ubbee. Léegi nag moom candidat boobu nag nga xam ne une trentaine de personnes rek mënu leen a fay wala ba fayu leen, yaakaar naa bu jiitee Sénégal, ah médecins yi danañu liggéey ba weer dee di leen fay, nu mu tuddati, enseignants yi danañu liggéey ba weer dee di leen fay, ñu yore wàllu mbalit meeg yeneen ak yeneen, police yeeg takk der sécurité bi danañu liggéey ba weer dee te du leen fay. Léegi nag li ma bëgg mooy mu boole ci discours am ak yi nga xam ne yoreel na ko doomu aadama, mu lijjanti loola ba mu féete boor. En tout cas daal li ma leen wax leer na, man propagande ma, ànduma kenn pour daaneel kenn. Dane day doon président te askan wu bëri ñu bëri rafetlu nañu ay jikkoom. Man itam wax dëgg yàlla rafetlu naa jikkoom, apprécier naa ko. Nee na comme que amoon na rajo ci benn gox, rajo ba tey mi ngi dox ndax tëjoon na ubbiwaat, am ñu ko fa doon liggéeyal, weer dee fayuñu leen, ba fii may waxee yow fayuñu leen. Ñu jekki-jekki ne ah rajo bi dañ koy def antenne.
Baal nañu leen, dem leen ñibbi. Ñun ñëpp ñu tasaaroo dem ñibbi. Ba nii nii fayuñ ci kenn. Ñu toog ba mu yàgg at ñu ubbiwaat rajo ba, jëlaat beneen personnel ak ñenn te ñoom ñuy liggéey, te ñañ doon liggéeyloo bu njëkk ba tey fayu leen. Borom rajo booba xëy na day posé candidat, na fay salaire ñamu yoree salaire ba noppi, xelam soog a dal ci mu jiite Sénégal. Ku yore sa entreprise privée di liggéeyloo ay nit lu man 2 at fayoo leen, boo jiitee Sénégal yi doo fay salaire yi. Li may wax nag firnde yu leer laa ci am. Bu leen neexee suba bu njëkkee ma jox leen lu leer nañ teg ci seen loxo. Directeur ba ma jiite woon mi ngi dund ci Sénégal, faatuwul, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Ke jiite woon programme ba mi ngi Sénégal di ma dégg ba tey, mi ngi dund. Ña ma doon liggéeyandool dégg gu ma ci kenn ku wàccub liggéey, ñoom ñëpp a ngi dund, macha Allah, yàlla nañ fi yàgg lool ñun ñëpp te wér. Léegi nag kon daal candidat boobu yore organe de presse boobu liggéeyloo ay nit 2 at te fayu leen, te bëgg a posé candidat ci élection présidentielle yi, na dem fay ñam doon liggéeyandool ba noppi, ay loxoom soog a weex. Gis naa ko nag mu yëkkati ay loxoom ne dafa set wicc, yoreelul état dërëm, du fiscal nangam ak nangam, wax a wax, waaye yoreel na ay borom kër yoo xam ne daan nañu ñàkk ngir moom, di dugg oto di liggéey si, di war ay saret di liggéey si, di war ay moto ki jakarta ak welo di liggéey si, di financer seen xaalis. Gis nga Cheikh Tall, ma wax la lu gën a garaaw. Gis nga rajo booba 200 laa fa liggéey. Xam nga ñaata laa fa mas a lekk? 10 000 francs. 2 ans 10 000 francs. 2 ans 10 000 francs divisé, boo ko divisé woon par jour lu muy doon du mat sax dërëm. Moom laa mas a lekk ci rajo boobu. Te moo ne la mu fa doon liggéey ndool, ñoom ñëpp ñoo ma mag, mën naa ne ay borom kër lañu, ay kilifa daan jóge fu sori ñoo di liggéey si. Ku ci nekk bu weer dee baat bi benn la, may leen ñu dañuy soog a démarrer, danañ leen fay. Bañ xëy tëj rajo ba, man bañ koy tëj maa mujj def émission ci guddi gi, bañ xëy lañ tëj rajo ba. Li may wax leer na. Léegi nag kon borom rajo boobu bu xëyee ne dafa bëgg jiite Sénégal, na fay salaire yi ñam ko yoreel, ñam doon liggéey ndool durant pendant 2 ans, fayu leen ba fii mu toll ñuy daw ci ginnaaw, fayu leen, balaa taxaw naan ay loxoom set naag yoreelul kenn dara, na fay salaire ñam yoreeloon xaalis ba noppi soog a taxaw bàkku. Bis bu ko defee nag danañ toogaat fii leeral ko. Ay ca Cheikh Tall, actualité bi jeex na tàkk. Kon boog ñu dem Dakar jële xibaar ci kàllaama.